Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baal xaq, ñaan borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xadiisul yawmi dafay wax an Xawla bint Hakim taqul: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man nazala manzilan thumma qaal: a'uudu bi kalimaati llahi taammaati min sharri ma xalaq, lam yadurruhu shay'un xatta yartaxila min dhalika almanzil. Rawahu Muslim. Xadiisu bés bi ñu ngi ko jëlee ci Xawla, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp kuy dugg ci kër mu wax baat yi: a'uudu bi kalimaati llahi taammaati min sharri ma xalaq, a'uudu bi kalimaati llahi taammaati min sharri ma xalaq, nee na du fa jëlee benn lor ba keroog muy génn. Xadis bi Muslim moo ko solo. Baat yu am solo la ci wàllu musluwaay. Nit bu dee dugg ci barab boo xamante ni ñemewu ko, moo xam barab barabu seytaane la, wala barab boo xam ay délinquant ñoo fa nekk, wala barab boo xam ne daal yaakaar na ñu ngi ko fay fexel daal, wala barab boo xam ne yaramam nanguwoo ko, na wax baat yi. Bu waxee baat yi, incha Allah dana fa dugg ba génn te lor du ko fekk. Yonent bi ma wax lool sallallahu alayhi wa sallam: a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Qul qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.